Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal moo dellu si di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñi ngi siyaare Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér, ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp, ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir Sénégal gi yëpp. Ñi ngi jaajëfal bu baax a baax sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi, partout dans le monde, fépp fu sénégalais nekk siyaar nan la. Ngeen way rek di ànd ak ñun ci sunu analyse yi nga xam dañ koy def jëmale ko ci sunu canal bii nekk ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nga ci abonné, boo demee ci YouTube bi, boo tapé Fall 94 Walf Sénégal, da ngeen gis vidéo yi, ngeen abonné, bës cloche bi ci kaw, vidéo bu dugg ngeen mën cee ànd ak ñun. Di woo ñëpp nag, bàyyiwun kenn. Sénégal rek moo nu ñor. Analyse yi ñuy def nag, sunu xalaatu bopp, sunu xelum bopp, ak yi nga xam ne ni dañ koy taataan ci ñi nga xam ne ñi ñoo ñu ëpp expérience. Loolu moo waral tey analyse yi nga xam ne ni dañ koy def di ko jàllale suñ canal bi ngir ñun ñëpp ñu bokk ko jariñoo. Commentaire yaa ngi fi. Képp koo xam ne wax nañ loo xam ne dalay leer ne lii nekkul loo xam ne lu jaadu la, sañ nga commentaire, ñu mën cee jàngewaat bu baax a baax a baax, ndax canal bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, tey ñu jëm ci Mame Gor Diazaka. Mame Gor Diazaka moom, yaakaar naa ni ay vidéo am ak i image am moom mi ngi fees dell ci réseaux sociaux yi. Ñenn ñi nag moom dañ koo jàppee comme benn comédien boo xam ne rek dafa nekk ci réseaux sociaux yi di contexte li nga xam ne mooy victoire ak élection, xam élection yi fi jaaroon, victoire yi nga xam ne ni gars yi am nañ ko, moom jàpp na ni moom dafa am victoire. Loolu moo tax daanaka mën naa ni foo tourné di gis ay vidéo am ci internet bi. Ñenn ñi nag comédien lañ ko jàpp, ñeneen nag dañ ko jàpp pour di ko wute xaalis ak ya ci aju. Waaw, ndax xam nga foofu la net bi toll. Waaw, beneen bi ci des moo di Talla Diagne, Abdou Diané, Omar Gadiaga, Bàcci Diagne, gaa yi Sandaga Kase. Xam naa su ma tuddee ñooñu dina leen xam. Waaw, ndax ku nekk xam na ni Talla Diagne moom, ku nekk xam na Talla Diagne, te bari na ñu làqatu woon ñoo xam ne Talla leen génnee ca jamono yooyu, jamonoy kaset, jamonoy CD ya ci aju. Maam Góor nag, jamono yooyu ak jamono yi dafa mel dafa wuute, dafa mel ni ak coppeeku dafee am. Maam Góor daal fi mu toll dem na ba toll ci di xëccoo maire. C'est normal, ndax xale la, jeune la, am na ay ambition yoo xam ne nii bëgg na mu gën a jëm ci kanam. Dañ ko koy ñaanal nag, ndax am na ci droit daal, ndax wax dëgg Yàlla jeune la te ci réew mi la bokk, te sénégalais la, te am na droit. Te wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk yaa ngi ñaan doon leneen ëllëg, te lu nekk mën a am nag, ndax fi mu toll nii moom àdduna moo ubbeeku, c'est ouvert. Bari na yoo xam ne nii boo jàppee ne mënoo ko am rek, kan gëmatoo sa bopp. Waaw, ñun nag liñ koy contexte mooy Maam Góor moom dafa nekkoon waykat, nekk ci li nga xam ne nii moo di musique bi, ñëpp xamee woon ko ko. Yaakaar naa ne nag loolu mu jóge ca nekkaat ci li nga xam ne ni moo di politique bi. Xam naa ne liñ koy posé daal mooy lan moo ko dugal ci politique bi. Loolu moom bëggoon nañ koo xam. Ba tax daal Maam Góor dem ba soobu ci ay élection maire rek, ku nekk gis na meeting yi mu doon def ak yooyu yëpp. Waaw, loolu yëpp rek mooy gëm gëm boppam rek. Waaw, xam naa ne nag wax dëgg Yàlla moom saf na sàpp ci internet bi moom. Waaw, li may ci teg nag mooy image bi, yaakaar naa ne mi ngi tas ci réseaux sociaux yi fépp rek, comme niñ koy waxee rek, comme dañuy def analyse rek. Man moom mi yedduwuma ñii, yedduma leen, yedd naa leen. Lu waral loolu mooy ñun télévision yu mag yi nekk Sénégal wala yenn plateau yi nga xam ne ay site internet lañ, pourtant liñ fi war a wane ak bari fii ci Sénégal. Dañoo wax ne développement réew mi, dañoo wax ne yokkute réew mi, liggéey réew mi. Ana borom xam-xam yi nekk fii ci Sénégal ñu mën ñoo jariñ ci côté boobu noonu, jàppale ñu, dimbali ñu. Mu am ay xale yu ndaw yu nekk fi, ay jeunes di créer jëm ci xam-xam, jëm ci développement. Ñu war a éviter ñooñu, ñu war a éviter ñi nga xam ne dañoo war a wax ci internet bi ak fi Sénégal toll ci internet bi. Ñu éviter leen ci seen plateau yooyu noonu, ñu waxtaan ak nit ñi, orienté leen, xamal leen fi ñu jëm ëllëg Fi monde bi jëm. Waaye lan la ñuy def? Dafa mel ni dañuy gën a réeral nit ñi rek. Ñenn ñi moom dafa mel ni dañoo xamul. Ñenn ñi dañoo am ay communication bu doy, am ay écran yu doy, ñuy xool ñi nga xam ne dañ leen di éviter ngir amee ci ñoom xaalis. Ñii tamit ñoom it da ci defaale seen promotion, wanaale fi seen bopp. Jàpp na ni nag liñ nekk moom mooy ak dëgg, li ñu nekk mooy li nga xam ne nii moom la nit ñi bëgg, mooy réalité Sénégal, te fekk du réalité Sénégal. Muy image yoo xam day tas ci àdduna bi. Jàpp naa ne nga xool image yi, di xool yeneen image yi réew yu mag yi, saw yaram day daw, te wax dëgg Yàlla da ngay am kersa. Ñu war a nag xool ñi nga xam ni ñoom la ñuy invité ci seen plateau yi, ñu jariñ ñu, ndax fii ñaata mouvement ñoo fi nekk ñoo xam ne tey jii ñu ngi jiite mbooloo yu bari, ñu yor xam-xam, ñu am fun jóge, am fun jëm. Ñu war leen a laaj ca loola muy développement réew mi. Waaye duñ ko def, dañuy indil ñoo xam ne wax dëgg Yàlla li ñuy wax ñoom amuñu bopp, amul bopp, amul geen. Beneen bi ci des tamit, sunu ndaw ñi di ko gis, di leen xool, ndax niñ koy defee yomb, sol say yére yoo xam ne kenn xamut foo ko jëlee, nga ñëw di dox ci lii nga xam ne mën naa ne ak jabar dong la. Moom moo fi amoon ba yaakaar naa ne jóge woon na fi, waaye moom la ñu wëlbatikuwaat di ko indi. Ñi leen di promouvoiral nag, di leen may doole, di leen invité seen plateau yi, ñooñu dañ leen wute xaalis kepp, loolu la rek. Ndax ku nekk fi mu toll ni xam nañ fi internet bi toll, kenn ku ci nekk xam nga li tax ngay jël ñi nga xam ne jàpp nga ni nii boo leen indee sa plateau da nga am li nga bëgg. Loolu nag teewul ñun ñu woo borom xam-xam yi ñu jariñ ñu ngir Sénégal jëm ca kanam. Wax dëgg Yàlla, ñii moom li ñuy wax, ñun moom ñi nga xam ne dañoo soxla xam-xam, bëgg yokkate ak réew mi, ñun moom soxlawul ñi vraiment.